Assane Gueye yegsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu, ziar ñëpp ñi ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yeeg lu toll ci 20 ci agent hôpital bu Mbour junu daal di ber jamono yi ndax jàngoroy coronavirus. Dañoo nekkoon contact ak liir 2 at bu amoon jàngoro ji, ñu ne ca paj ma. Jamono ñuy wax ak yéen, 39 ci contact ñu ngi di xaar résultat ci test ya ñeel leen lu muy jur. Kaolack moom ba tey amuñu respirateur, di machine boobee dimbali ki amee jafe-jafe nuyi ngir mu mun a noy ci anam yi gën. Ci centre de traitement ba fa ñeel jàngoroy coronavirus, 22 ci malade nga fa. Gouverneur ab diwaan ga daal dina jibal xalaatab jëm ci ubbi centre beneen. 4000 ndaw yoo xamante ni dañuy dooni relais communautaire, fexe dugg ci askan wi ngir ñaax leen ci jàngoro ji ci gox yi. Naka noonu xalaat la tukkee ci CNEPS, service national éducation information pour la santé, ci lëngoog Office national de la formation professionnelle, ONFP. Wàllu xibaar bokk na ca li nga xamante ni mooy taxawaay gu njëkk gu kuréel gi ñu dénk lépp luy opération fonds force Covid 19. Tey ji bokk na ci seen i activité ndaje ak gouverneur am Ndakaaru ak it dem visiter waa ginnaaw raay. Abdoulaye Diop ci technique bi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak li nga xamante ni mooy jàngoroy coronavirus. Benn tout tànk 2 at boo xamante ni mu ngi ak jàngoro ji ca Mbuur, waaye li nga xamante ni mooy ay contact am 39 ci ñoom jamono yi ñu ngi ñu ber ci wàllu isolement. 22 ci di ay agent yu hôpital ab Mbuur ba nu newoon ci paj gi ñeel gune gi. Leeral li Abdourahmane Diallo.
Xale bi coronavirus daloon barki démb ci lënd bi, lu toll ak 39 nit la daal di am comme ay contact. Ci ñooñu, 22 nit yi nga xam ni dañuy liggéey ci wàllum wér-gu-yaram ci hôpital bu Mbour. Ñi des ci ay contact am nag, ñenn ñi ñoo bokk famille, ñenn ñi ay dëkkandoo lañu. Xale bi nga xam ni 2 at la am, dafa feebaroon lu ëpp benn semaine. Li ni mel a tax ñuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram ñu bari jot nañoo laale ak xale bi. 39 nit ñooñu yépp fi mu ne nii dañ leen ber ci benn bërëb laataa ñuy xaarandi seen résultat test yi. Yaay ji tamit fi mu ne nii moom it mu ngi toog di xaarandi ay résultat am. Xale bi nga xam ne nag feebaru coronavirus bi ñu ngi koy gisee ci hôpital pédiatrique bu Diamniadio, ab cas communautaire la, maanaam xamuñu kan moo ko wàll feebar bi. Njabootam nag ngi dëkk ci ab quartier bu nekkee ci Mbour, quartier bu rëb sax. Ci fàttali, département bu Mbour, lu toll ak 17 nit ñoo daal di am coronavirus. 13 ñi ñoom fi mu ne nii tànn nañu ba ñibbi seeni kër. Ñeent ñi ba léegi ñu ngi leen di faj, ñoom sax xamuñu kan moo leen wàll. Fi mu ne nii nag, lu ëpp 50 doomu aadama ñu ngi leen teg ci ab benn hôtel, ñoom ñuy toog di xaarandi rek fi ak 14 fan ngir xam ni ñuy mujjee. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Diwaanu Kaolack, 22 malade ña nga jamono yi ci centre ba nu fa ubbi ngir paj mi ci hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass. Centre la boo xamante ni ba fii amul nag ci wàllu jumtukaay machine buy dimbali malade yi ci wàllu noyyi, muy respirateur, ci wàllu kon matériel réanimation. Solution nag dinañ ko daal di feeñal. Loolu mooy diggéb gouverneur ab diwaan ga digg na it wala boog xalaat na ubbite centre beneen. Demoon na it nemiku ji malade ya, moom Alioune Badara Mbengue. Ibrahima Diamé.
Makkaan bi ñu duppee service des maladies infectieuses bu hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack moo dalal kon centre bile ñuy duppee CTE te muy faj ñi amee feebaru coronavirus. Déjà fi mu toll ni le am na lu wees 20 malade Covid 19 yoo xamante ne ñu ngi leen di faj ci biir makkaan bile. Madame Khadijatou Sarr Kébé moom mooy directrice hôpital régional.
Fi mu nekk nii am nañu quatre yoo xam ni ci région bi la, muy ñeenti malaati Kaolack. Am nañ 18 yoo xam ni beneen région la jóge. Loolu moo ne ci site bi. Sept enfants, waaw, mooy 16 yi, parce que boo nee 18 yi dafa am ñaari góor, am juróom-ñeenti jigéen. Juróom-ñeenti jigéen yi am na juróom-ñaar ñoo xam ne dañoo ànd ak seen doom. Loolu moo fi ne, te loolu yëpp ñu ngi koy gérer ci kàttanu Yàlla.
Waa direction hôpital bi doon dalal kon kii di gouverneur ñi woon nemmeeku si leen.
Ñu wax ni visite bi dafa sedd suñu xol, ndaxte équipe yi depuis le 2 mars mu ngi fi, ñu ngi fi di liggéey, ndax site bi xëyu xëy mel nii. Donc dañu investir, ñëpp liggéey taxaw ba mu mel nii.
Alioune Badara Mbengue di gouverneur bu Kaolack ñëwoon justement nemmeeku si fonctionnement centre bu bees bi de, waaye itam ñëw pour encourager équipe médicale bi.
Taxul nag am na quelques difficultés yu fi am yu nga xam ne bu soobee Yàlla déjà kilifa yi nekk ci kaw jot nañ ko, dinañ ci gën a insister. Difficultés yi rek mooy am na fi ay lal yu nga xam ne soxla nañ matériel bu nga xam ne matériel réanimation la pour dara ba ñoo bett.
Centre de traitement des épidémies bu hôpital régional bu Kaolack nag, capacité d'accueil am mu ngi ci 19 lal yu nga xamante ne xëy na mën nañu ak doy. Moo waral ci orientation ministère de la Santé waa région médicale bu Kaolack daal di wuti yeneen Site yoo xamante ni daañu leen aménager pour éventuellement dalal yeneen cas yu nga xamante ni mën nañ feeñ ci diwaan bi. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ibrahima. Ziguinchor la ñuy wutali. Foofee ba tey situation bi, ñii di waa kër docteur, macha Allah, ñu ngi ci ak taxawaay goo xamante ni gu rafet la. Amul yeneen ni cas yu bees yoo xamante ni ab diira ngi enregistré nañu ko fa. Terewul maire ab diwaan ga nag moom bëggul daal di wàcce loxo yi, maanaam baisser la garde. Nu bëgg saa su ne Abdoulaye Baldé ak équipe am yi nga xamante ni mooy taxawaay gi ak pastefu gi ñu gën ko yokk ci wàllu woowu. Sóoral nañu opération jëm ci poudre dëkk ba, rawatina école yi nga xamante ni ña nga fa, ak it 50,000 masque ngir mbooloom acteurs yi l'école ak diwaanu Ziguinchor. Lamine Ba.
Li weesu groupe bi nga xam ne jëlee nañ ko Sédhiou, Ziguinchor jamono ji juróomi nit donc lañ fiy fàcc te ñu fekk baax fii ci Ziguinchor. Yeneen juróom benn patient nga xam ne jamono ji ñoo ngi leen doon faj ci hôpital régional ba, wér nañu ba ñu bàyyi leen ci bëccëgu 5 fan ci weeru mai bi ñu ne. Abdoulaye Baldé di maire bu Ziguinchor rafetlu loole bu baax a baax, waaye nee ne mu ngay ñaax askan wi mu wëyal xeex bi nga xam ne sumb na ko mu jëm ci jëlee fi Covid 19 bi lee.
Amatuñu ay cas yu bees. Daanaka ñu nekk hôpital ñu fi jógee cosaanoo Ziguinchor bareetuñu. Lu waral loolu nag, résultat yi mooy ñëpp dañu respecté mesures barrières yi, di respecté couvre-feu bi. Loolu moo tax may ñaax rek, félicité du rafet loo xam ne délégué de quartier def nañ ko, parce que ñu ngi signalé bépp nit koo xam ne jóge na feneen dugg fi. Donc te loolu aussi di leen si ñaax ñu continuer di ko def. Bu yemoon fii rek Ziguinchor tey, mën nañu wax ni que virus bi circulé tul ci biir Ziguinchor.
Maire bu Ziguinchor ne jàppale bi nga xam ne ñoo ngi ko indil askan wi mu jëm ci xeex coronavirus bi dañ koy wéyal, ba tax na am na 60,000 masques yi nga xam ne fas nañ ko yéene distribuer ci biir l'école yi ngir waajal li nga xam ne moo di dooraat njàng mi 2 fan ci weeru juin bi ñu dëgmal.
Dañuy continuer di béy suñu waar. 50 000 masques yoo xam ne bu soobee Yàlla dinañ ko jagleel en priorité élèves yi, parce que léegi école ubbi, école ubbiwaat, donc dañ koy jox établissement yi, mooy corps enseignant bi, administration bi ak élèves yi, pour que ku nekk mën a ku war a ñëw si biir école bi ñu ngay mën a sol masque. Dinañu saupoudrer avec des services d'hygiène l'ensemble des écoles primaires de la commune.
Abdoulaye Baldé moo ngi yëkkati yooyu kaddu ci ab ndaje bi nga xam ne moo ngi doon joxe lu toll si 60,000 masque 36 délégué de quartier yi nga xam ne ña nga yeewoo fii ci Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. 4000 ndaw yoo xamante lanu ci jublu mooy fexe ba tasaare leen ci penc mi ne ay relais communautaire, ñu ñaax askan wi ngir xeex geeg jàngoro coronavirus. Loolee nepp taxawaay Service national éducation information pour la santé di SNEIPS moo ko taxawee, lëngoo ceeg Office national formation professionnelle ONFP. Salimata Aw.
Ngir xeex law gi nga xamante ni jàngoro ji di coronavirus mi ngi koy gën a law fii ci Sénégal, Office national bu yor wàllum formation professionnelle fas yéene tàggat ay ndaw yu bari ngir ku ci nekk gox ba nga nekk waxtaan ak nit ñi ci mbas mi. Docteur Souleymane Soumaré moom mooy directeur général bu ONFP.
Dafa jot ñu fexe trouver solution yoo xam ni moom mooy permettre ñu gën a mën a yee population bi ak fu ñu mun di nekk ci biir Sénégal. Loolu moo indi Office national de formation professionnelle ñëw lëkkaloo ak SNEIPS ngir ñu mën a tëral ay formation yoo xam ni waa SNEIPS dañuy dem saytu xool ñi nga xam ni ñoom la ñu war a former, ñu war a nekk ay bàjjanu gox wala ñu war a nekk ay volontaire, ñu tàggat leen, former leen pour que ñoom ci seen bopp ñu mën a dugg ci kër yi, jege population bi pour sensibiliser leen pour ñu mën a xeex feebar bi.
Waa SNEIPS moom ni lëkkaloo bi loolee lépp dafa jëm ci xoolaat naka la ñuy defee ba communication bi mën a dugg bu baax ci bopp askan bi.
Parce que gis nañ ni feebar bi dafa indi beneen xar kanam. Parce que au début ñu ngi woon ci ay mbirum cas importé, ay cas contact, ñi dem ba naan transmission communautaire. Bu ñu waxee transmission communautaire rek, loolu mooy doomu jàngoro baa ngi law ci biir askan, te li ci ëpp xamuñu fan la ko askan gi jëlee. Donc muy lu jafe. Et loolu bu ñu ko bëggee xeex, il faut askan gi dugal ci loxo. Donc ñi dem ba identifier ci lu tollu 4800 relais communautaires. Ñi war leen tàggat ci 14 régions Sénégal.
Ñaari kër yi ni lii dañ ko def ngir fu waay nekk am ñu la fa fekk waxtaan ak yow ngir lii di sensibilisation bi gën a am njariñ ndax mbas mi jóge fi ba faaw.
Salimata Aw di ko ñaan bu beneen yoone baat bi jóg, xam naa koor gi la. Salimata, ñu ngi lay gërëm. Ginnaaw Rail Sud ñooy dalal tey jii bu njëkk lii di kuréel gi ñu dénk lépp loo xamante ni mooy topp gi ñeel opération yi ci fond Covid 19. Loole ginnaaw bi nga xamante ni boobu gox di Ginnaaw Rail Sud, ñoom it ñoo njëkk jot ci dund gi nga xamante ni ndimbal la tukkee ji nguur gu Sénégal ci kaw xeex beeg jàngoro coronavirus. Moo waral kon tey jii googee kuréel ñu leen tuddal ci njiital général François Ndiaye di fa tàmbale ay activité am ci wàllu nemmeeku. Am na it ndaje.
Bu war a dox seen digg ñoom kuréel gi ak gouverneur am Ndakaaru. Ndakaaru gi nga xamante ni mooy diwaan gi gën a loru ci Covid 19 ak daanaka wala lu ko ëpp sax 700 doomu aadama yu amee jàngoro ji.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu yoon, ndaw lii di Oumar Ñing, 17 ci at la toll, rakkam wala magam Abdou Khadre Ñing, ñoom daal dinañ leen jàllale mandat dépôt. Procureur tribunal instance grande instance Pikine moo def lu ni mel. Ñoom ñaar ñooñ di rakk ki mag, lañ leen toppee mooy ak fippook jalgati ñeel couvre-feu gi. Ñooñee ne ndaw nag demal nañ leen gox bi nga xamante ni fa la ñu fekk baax, ginnaaw bu ñu leen fàttalee ni seen àtte kii le 12, kii ca des le 13 mai lay doon. Reportage ca gox ba ñu dëkk di ak Ndongo Ka.
Umar Ñing di fanaan guddeem gu njëkk ci kaso, moom ak magam bii di Abdou Khadre Ñing, te génnoon nag ngir verrouiller lii di otom bi mu gaare woon ci buntu kër gi. Procureur bu tribunal bu Pikine moom nag moo leen placé sous mandat de dépôt. Li mu leen di toppee moo di rébellion ak violation du couvre-feu, bu nu sukkandikoo ci seenuk avocat. Umar Ñing ay atam toll ci 17, ñu koy atte nag 13 ci weeru mai gi nu dëgmal ci tribunal bi nu jagleel gone yi. Abdou Khadre moom ca ëllëg sa lay daal dee taxaw ci kanamu attekat bi ca ñetti mbaar. Umar Ñing ñu ni way wu rafet rek la fa daal dee am bis bi ko alkaati yi di jàpp. Ñu ni 6h30 ci ngoon gi fekk na nag mu daal di dugg si ci kër gi, te si guddi gi yëpp daanaka du benn yoon bu mu génn. Moom gone gi ñu ni dafa daal dee dal ànd ak tekk, boole kook nangoo jaamu Yàlla. Mu daal dee wàcc alxuraan, doon jàngalekat nag ci benn ci arab bu nekkee ca Géejawaay yi. Moom ustaas bi am ku nu jokkool, mu ni ñu lii di football doonul nag ay mbiram. La ko ñor lenn képp la, moo di amal ay waxtaanu diine ci internet bi. Saa suñu dogee ba pare, benn ci vidéo yu nu xool ñu gis ko ci nag muy waaraatee.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di amal mbégte ak contentement àndaat ak yéen seen émission Leerug Diine.
Ci ndajeek diine yi tamit, moo xam gàmmu maa daayira, Omar Ñing ñu ne da ciy faral di wane boppam.
Du xam-xam bu ñuy wax, waaye dars bu ñuy tari la.
Ca ñetti maar ñag ñi ñu ci dajeel ni ñu alkaati yi ku wattuwul dañoo juum ca kanu waroon a jàpp. Gëstu bu xóot may nu nag ñu daal dee dajeek gone yoo xamante ni ñoom respecté lii di couvre-feu bi daanaka boole wuñ ko seeni mbir. Lu ci ëpp fa ñuy footballee ci tali karo bi, ñu ne dañu fay nekk ba 8 heures ci guddi daal dee wees. Ndonga ka Jidda Caaroy Kaw, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Avocat yu kuréel gii di Sunu Néew Sunu Réew daal dinañ déposé ab càkkutéef ci kanamu Cour suprême bu Sénégal. Lanu ci jublu mooy fexe ba tere gi nguur gi tere delloo sig néew ñi nekkee bitim réew ca loru ci jàngoro coronavirus, tere googe ñu daal di ko wëlbati, ndax ñoom ñooñee fare ci diaspora bi dañoo gis ne loole neb dogal du lu jaadu. Am nañ ci nag njàppale kii di maître Abdoulaye Tine, di it jàngalekat ci wàllu droit pénal. Dafa gis ne boobu dogal bu nguuru Sénégal jëm ci tere gi ngir delloo sig néew yi ñi amee corona faatu ca nay doomu Sénégal bitim réew, boobu dogal dëppoowul ak yoon ci gis-gisu maître Abdoulaye Tine. Ñu teewlu ko Haj Ndate Diop.
Action bu am cëslaay la, parce que lu ci njëkk moom mooy autorité yi, muy ministre des Affaires étrangères, gouvernement bi wàccoowul ak ponk ak charte yi nga xam ne moom la yoon lal. Parce que lu ci njëkk moom mooy bépp xeetu kilifa administratif bu mu mënti doon, booy teree dara da nga war a jël benn décision bi nga xam ne da nga koy xaatim, da nga war a wax ci lan nga ko teg ci yoon ak ci feey. Boo xoolee ñoom seen décision bi ñu jël pour tere ñu delloo si waat ay néewu ay Sénégalais yi nga xam ne dañu génn àdduna, ñoom dañu jàpp ni rek maanaam dañuy moytu, alors que yoon moom dafa dàq loolu. Donc loolu dama jàpp ni aussi benn poñ bi nga xam ne dina tax Cour suprême bu dee wax na lu yoon tëral, donc dinañu neenal décision bi nga xam ne moom la autorité yi jël. Poñ bu ci mujj nag moom mooy suñu code de la santé fii dafa ne xeetu décision yu mel noonu bu ko autorité yi di jël dañu war a am cëslaay. Cëslaay bi moom mooy lan la ci OMS décidé. Mais ba sànq ci suba OMS poñ boobu waxagu ci dara, parce que ñoom jàpp nañ ne ba léegi amul benn argumentation scientifique bi nga xam ne bëral na ne que loolu dafa mën a indi contagion wala benn xeetu jéeya. Ci loolu bu ci tënkoo mën nañ jàpp ni décision bi, bu dee juge yi def nañ seeni liggéey, te maa ngi njort ci noonu lay demee, donc dañu koy dal di neenal ci diir bu gàtt, parce que procédure urgente la. Donc mën nañ jàpp ni ci bés yi di ñëw, daanaka peut-être même balaa semaine bi di jeex, normalement juge yi war nañu mën a statuer, wax Sénégalais yi est-ce que ndax effectivement décision bi méngoo na wala wàcc na yoon.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu des si ak yéen ci Corona News, bëccëg gune la ak RFM ci tolluwaay jàngoroy corona ci àddina, ci Sénégal également, ak Mamadou Amar Ndione.
Ab vaccin wala boog beneen xeetu saafara moo mën a tax coronavirus jóge fii. Lu toll ci ay junni junni nit ñoo faatu ci àdduna bi. Loolu nag waa OMS ñoo ko xamle, kuréel gi ëmb wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi, ne toll na ci 255 972, maanaam 255 yu toftal 972 ñi faatu ci àdduna bi. Ñi amee jàngoro ji nag toll nañu ci 3 millions yu toftal 605 yu toftal 774, 3 605 774. Ci wàllu woowu nag, États-Unis ba léegi moo ci gën a méttile, ndax fi mu toll nii lu toll ci 71 245 faatu nañu, maanaam 701 lu toftal 245. Ci limab ñi am jàngoro ji toll ci 1 million yu toftal 225 yu toftal 471, benn 1 225 471. Waaye loolu nag terewul 35 ci 50 état yi nekk foofule ca Amérique ne dinañu déconfiné ayu bés bii di ñëw, maanaam génn nit ñi ñu dem liggéey, dox seeni soxla yi jàmp. Ci loolu nag bokk na ci Géorgie, Texas, Alabama, Floride ak yeneen i état. Ci continent Europe tamit noonu la demee. Ca Royaume-Uni nga xam ne moo gën a méttile ci jàngoroy Covid 19 bi, fi mu toll nii lu toll ci 20,900 yu toftal 427, 29 427, ñoom ñoo faatu ci jàngoro ji nga xam ne laal na 194 990 ci ay doomu aadama, maanaam 194 yu toftal 990. Italie nag moom ma nga ca ginnaaw, ndax fi mu toll nii 29 245, maanaam 29 yu toftal 225 ñoo ci faatu ci 213 013 infections, 200 003 yu toftal 13 ci ay doomu aadama yu amee jàngoro ji. Espagne moom tamit Covid 19 faagaagal na fa 20,005 ci ay doomu aadama yu toftal 613, 25 613. Ci ñi amee jàngoro ji toll ci 250 561, 250 yu toftal 561. Fi mu toll nii président Emmanuel Macron, plan de confinement ba mu doon présenté ci Assemblée nationale dañu ko dàq. Ba tax na nag France fi mu toll nii ñu ngi wéy tamit di compter ñi faatu, toll ci 25 531, 20,500 yu toftal 531. Ñi nga xam ne nag ñoo amee jàngoro ji toll nañ ci 170 551, maanaam 170 yu toftal 551. Ñi dëkk Europe yu bari amee nañu jàngoro ji. Afrique naka noonu, ndax boo xoolee ci Afrique toll nañu ci 44 873, maanaam 44 000 yu toftal 873 ñu amee jàngoro ji. Covid 19 bi faat na nag lu toll ci 1803, 1807. Ci wàllu woowule Algérie moo ci gën a loru, 465, 465. Égypte topp ci 436, 436. Maroc 180, Afrique du Sud 138. Nigéria mu ngi ci 93, 64 moo faatu ca Cameroun. Ca Burkina Faso 46, 45 ñoo ñàkk seen bakkan ca Soudan. Tunisie 43. Ca Niger nag mujj ñoo sauvé lu toll ci 30 patient ak juróom-ñaar. Ca Somalie 35 ñoo ñàkk seen bakkan. RDC 34. Mali yi nga xam ne mooy dëkkandoowu Sénégal bi gën a faatule ci Covid 19 bi ma ngi ci 32. Ca Kenya ñu ngi ci 24. Libéria ak Ghana ñoo tolloo, ku nekk 18 nga faatule. Ca Côte d'Ivoire 17, ca Tanzanie 16. Sénégal nag mu ngi ci 11 nit ñu ñàkk seen bakkan ni ki démb, bu ñu sukkandikoo ci bilan bi mujj. Feebar bi nag mu ngi wéy, rawatina ay cas communautaire, maanaam ñu amee jàngoro ji kenn xamul kan moo leen ko wàll. Waaye li ñu mën a nemmeeku tamit bokk na ci 55 nit yoo xam ne génn nañ ci hôpital yi, muy lim bu takku ba bañ tàmbalee xeex jàngoro ji ba léegi. Ci yeneen i dëkk yoo xam ne ñoom jege nañu Sénégal, Gambie 17 cas lañ am, benn nit moo ñàkk bakkanam. Ca Guinée Conakry 700 cas ak 10 lañ am, juróom-ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan. Mauritanie 8 cas, benn nit ñàkk ci bakkanam. Ca Cap Vert 100 cas 75, ñaari nit ñoo ñàkk seen bakkan. Guinée Bissau moom ñu ngi ci 475 cas lañ am, ñaari nit tamit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Fi la ñuy yem ci Coro News, ñi leen di gërëm bu baax ci teewlu bi.
Jërëjëf Mamadou Amar Ndione. Ñu xajal soxna Anna Rocha ci chronique culture.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Secteur de la culture mu ngi ci ay jafe-jafe yu metti ndax crise sanitaire bi jàngoro bi di coronavirus daal di andi. Niñ ko gisee ci yeneen diwaan, ñi yëngu ci wàllu aada ca diwaanu Fatick, ñoom itam jamono yi dara doxatu fa, liggéeyuñu sax nag. Centre culturel bi sax moom itam dañ ko fàtte jamono yi. Aminata Goudiaby ngir yeneen i leeral.
Troupe de danse Wato Sita bi nekkee ci Toubacouta, fi mu ne nii ñoom dañu jaaxle. Lieu de spectacle yi yépp la ñu tëj ak hôtel yi nga xam ne ñoom fa lañ daan faral di def ay prestations. Ñoom fi mu ne daanaka bëccëg gi dañuy toog di xoole rek, amatuñu liggéey. Li ko waral nag moom moo di feebaru coronavirus bi. Sadio Sarr moom ci troupe boobee la bokk.
Trois fois ci mois bi dañuy jouer ci hôtel yi, donc daf ñu yàkkal lu bëri, arrêté na suñu activité yu bëri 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 bëri. Donc vraiment pandémie moom sonal nañu trop trop trop, kenn mënul dem fenn, kenn mënul def dara.
Crise bi nga xam ne nag coronavirus gi moom moo ko waral, acteurs culturels yi nekkee ci région bu Fatick ñi ngi koy yëg bu baax a baax. Nee ñu studio d'enregistrement bi nga xam ne moom moo nekkee ci centre culturel ba sax daanaka kenn dematu fa, tuuti tuuti nit rek ñoo fay ñëw. Ibrahima Dioum moom mooy directeur adjoint bu centre culturel bu Fatick.
Ndax boo xoolee studio bi, ay benn nit, ñaari nit ñoo fiy ñëw, waaw, par jour. Mu wute lool ak li nga xamante moo ko temps normal, nga xam ne day am ba ay 10 wala 15 personnes par jour. Ci wàllum bibliothèque bi également, ñi fi doon ñëw tamit wàññeeku na, ndax boo xoolee ñi koy visiter ñëw pour lire, 3% la. Boo xoolee, xam nga loolu bëriwul.
Ay activités yu bëri yoo xam ne dañ koo façon yéene amal ci centre culturel boobu yépp la ñu mujj bàyyi. Ay digle la yu jóge ci ministère de la culture. Li ko waral nag moo di xeex li nga xam ne moom moo di jàngoro ji.
Fu mu toll nii, centre culturel, fréquentation bi demeewutul noonu. Ñi fi doon ñëw wàññeeku na bu baax a baax a baax. Lépp loo xamante ne activité boo xamante ne dafay boole di dajale ay nit, ñu bàyyi ko ba ñu génn ci situation bi. Moo taxoon ba activité centre bi yëpp dañ ko mujj bàyyi.
Di musiciens yi, communicateurs traditionnels yi ak itam ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllu culture, fi mu ne ñépp mën nañu wax ni ci chômage la ñu nekk. Ñoom ñii nag ñu yàkkamti loolu feebar bi jóge fii ba ñu mën a dellu ci seen ay yitte.
Situation bi ni mel nag ak ñi yëngu ci wàllu aada yépp jamono yi ci Sénégal waral Syndicat national des travailleurs de la culture daal di bind bataaxal di woote daal ñi ñu dénk wàllu culture bi ñu daal di taxawal benn équipe expert boo xamante ne dinañ mën a gëstu, bu ko defee ñu mën a xam yan matuwaay la ñu mën a jël ngir jàppale secteur bile. Fi la ñu yem ci xibaaru ñeel aada yi, dig daje ëllëg incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque de référence Sans ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Artémisia di gàncax gi ñu ne moom la waa Madagascar di fajoo, suñu réew di Sénégal mi ngi xol lu garab gay saf. Journal L'Observateur moo xëy joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li nu ñaan ci wàllu pàcc essai clinique fa la ñu jëm ak artémisia bi. Ki leen ko wax mooy professeur Daouda Ndiaye, coordonnateur scientifique bu protocole d'essai clinique bi jëm ci wàllu Covid organique gi. Nee na mook ñi mu àndal di liggéey ci protocole bi liggéey nañu ba sottal, tey jii la ñu koy jébal waa ministère de la santé. Nee net ci waxtaan wi mu seq ak waa L'Observateur, luy jot jot na, toll nañu foo xam ne di yoxe yoxee ko yokk ko ki waratuñu ne coronavirus bi mi ngi law bu baax a baax. Libération nañu sébu bu të tàkk wet gu ne la ñu koy wale. Li ñu ne mooy faj coronavirus bi ca Madagascar, suñum réew di Sénégal ma ngay lijjanti ndax loole mën naa faj bosam am déet. Artémisia gi yegsi na Ndakaaru bërki démb ci altine ji ba ñu jébbal ko waa direction de la santé ngir ñu càmbar ko. Vox Populi mel ne ku naan ñu lu ñuy def warees na cee gaaw balaa Covid 19 gi di yegg cib dayo, maanaam li ñu naan pic. 800 cas coronavirus jàpp junniy cas, Vox nee nañu ko yóbbu séntu ko ci réew mi ci 10 fan yi di ñëw. Professeur Fortes bu hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne guddi yi ñu toll na ku nekk ci ñun jàppee boppam cas contact. Ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi ñu mën fa jànge beneen xibaar, mu di 100 doomi aadama yu manqué ñaar yu ñu faj ba ñu génn l'hôpital ci 48 heures yi ñu génn, maanaam ci ñaari fan. Mu di lu rëy lu waa kër docteur yi def. La Sénégal ne ko waaye terewul ñoom waa kër docteur coronavirus bi mi ngi leen di def lu dara jarul. Ubbil yéenekaay bi, personnel de santé bi la gis na ñoom it mbas mi laal na leen bu baax a baax. Firnde li laas nañu moo di ca Mbuur 20 agent de santé ak ñaar ña nga fa ñu confiné. Ca hôpitalum Ndaamaatu bu Touba am na fa ñetti agent yu corona. Ca Médina Gounass ga ca Kolda, médecin chef ba fa nekk dafa corona ba ak njabootam quarantaine nañu leen. Le Quotidien nañu ca Médina Gounass googee la fam doy na waar ni ci diirub 3 fan rek am nañu fa 30 cas coronavirus ak ñeent, 100 doomi aadama ak 44 yi ñu fa confiné. Témoigné nañu Médina Gounass kaala ci biir kaay la fam bu doonub kaala ñu ne cas communautaire la, ndax foofee mboolem li ñuy ay ci couvre-feu bi dara la ñu ci bàyyiwul. Li ñu santaane ci jamonoy coronavirus bi lu ca bari defuñu ko. Rassemblement ya ma nga fay am ba léegi, nit ñaa ngay àndandoo di julli ji ca jàkka ya. Témoigné nañu fi kilifa yi réew mi.
Mujj moo di jëli sandarma teg leen Tamba ngir bu ñu gisee lu jaadu rek intervenir. Intervention bu Xaadim Bamba Diagne ci L'Observateur, ab économiste la di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom, nee na waa L'Observateur yoon yu ñu jël bu ñu ko wàccul coronavirus bi dinañu gën aw demee, ndax réew mi mi ngi xelu lu mat sëkk jëm ci musiba, maanaam catastrophe. Bara Gaye, njiital Clean Oil, coow topp na ko ci réew mi, mi ngi ne gàññi ci journal yi ñu xëyandoo tey, mu di ci L'Observateur, L'As, Grand Place, La Tribune ak Libération, ñoom ñëpp xëyee ay mbiram. Moom Bara Gaye, patron station Clean Oil, da doon takk jabar ci jamono ji nga xam ne dañuy tere dajeek dajaloo, mu woo mbooloo ca këram, yëf yi siiw, gendarme yi jàpp leen. Libération nañu mook jabaram ji yëpp ca section recherche bu gendarmerie fa la ñuy séetoo, fa la ñuy defee seen lune de miel. L'Observateur nañu xale bu jigéen boobee doon marié ak Bara Gueye, Adja Diène la tudd, ñu gën koo xam ci Zeyna, mook jëkkëram Bara Gueye Clean Oil gendarmerie la ñu mujjee. La Tribune nañu du ñoom rek ña newoon ca mariage ba, ñu ci mel ne ñaaxarañ loo snapper bu président Macky Sall, Alassane Mbaye griot VIP, Adja Diallo mannequin à la retraite, Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallu borom sama yaay may ma Papa Ndiaye, ñoom ñëpp ak Bara Gaye Clean Oil mi doon takk jabar ñoo nga gendarmerie ñu téye ci garde à vue. Libération nañu xale bu jigéen bi ñu doon takkee ci la bokk, dafa dawoon waaye gendarme yi jàpp nañu ko.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque de référence Sans ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm na ko noonu. Yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM, bokkoon na ci ney xibaar 20 ci agent yu hôpital ba ca diwaanu Mbour gunu ne jamono yi ci isolement, dañu leen a ber ngir jàngoroy coronavirus. Li ko waral di dañoo daal di jege woon wala nekkaale woon ak liirub 2 at buñ doon faj ca mu amee jàngoroy coronavirus ci diwaan ga. Lu toll ci wàllu xayma 39 contact ñu ngi jamono yi ca Mbour di xaar résultat yi ñeel seeni test. Ca Kaolack moom, respirateur di jumtukaay gi may malade bi bu amee jafe-jafe ci wàllu nuyu gi mu mën a noyyi ci anam yi mu gëne, amugul boobu respirateur ci centre ba nuy fajee ñi amee jàngoro yi coronavirus. 22 ci malade nga fa. Gouverneur diwaan ga dàqul xalaatu ubbi ab centre beneen jëm ci wàllum paj meeg taxawu gi. 4000 ndaw ngir sensibiliser, ñaax askan wi ne ay relais communautaire. Loole waa CNEPS ko jógtee, Service national éducation information pour la santé, ci blëngoog Office national la formation professionnelle di waa ONFP, ngir rek kon gune yi ñaax seenaw askan ci moytu gi ñeel jàngoro ji. Jàngoro joojee nag ak kuréel gi ñu dénk lépp loo xamante ni mooy topp wàllu opération yi jëm ci fond force Covid 19, googee kuréel ci njiital général François Ndiaye dinañu daje tey jile ak gouverneur ab Ndakaaru. Daañu demit nemmeeku ji waa ginnaaw raay. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadji Assane Gueye ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Ci kanam tuuti seen émission daan corona.